الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Ñu bari ñu ngi may wax di ma laaj mu fàttaliwaat ko, muy liñ daan digle ci rajab. Dañoo wax ne julli guddi gi àjjuma gi njëkk ci rajab. Guddi àjjuma gi ci njëkk nag mooy alxamis ci guddi. Kon mooy suba ci guddi, alxamis ji ci guddi mooy guddi gi àjjuma gi njëkk ci rajab. Dañoo santaane ku fa julli 12 rakka. 10 rakka yi, na nga koy def mooy rakka mu nekk da ngay jàng Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñetti yoon. Xam naa ñu ko yittewoo dañ koy enregistré ngir mu bañ leen rëcc. Rakka bu nekk nga jàng Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñetti yoon, xul huwallaahu ahad mooy Lixlaas 12 yoon. Ñaari rakka yoo am sëlmal, waaye rakka bu nekk loolu nga cay jàng. Ma baamu ko: Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñetti yoon, xul huwallaahu ahad 12 yoon. Soo noppee ba nga xam ne sëlmal nga ci fukkeelu rakka bi ak ñaar, nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Ma baam ko: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Nga wax ko 70 yoon. Daal di sujjoot ab sujjoot mel ni kuy julli. Xam nga julli ga jeexoon na, waaye nga sujjootaat mel ni kuy julli. Wax ci sujjoot bi ne subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux 70 yoon. Subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruuxi, moo nga wax 70 yoon ci biir sujjoot bi. Daal di siggi toog mel ni koy taay, wax rabbi xfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam. Ma baama ko: rabbi xfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam. Mooy wax 70 yoon. Sujjootaat beneen sujjoot, waxaat la nga waxoon ci sujjoot njëkk ba, mooy subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux. Su àggee nga ñaan sa aajo dooru siggi. Lañ ca wax ci ay njariñ nag bari na lool. Njariñ wax na ne bi ñaanee aajoom ci sujjoot boobu, lu mu ca ñaan sunu Boroom da koy nangu. Yenn saa sama wax ne giñ naa ci ki nga xam sama bakkan mi ngi ci loxoom, amul benn jaam bu góor mbaa bu jigéen bu julli julli gi loolu Yàlla jéggal koy bakkaaram, donte ay bakkaaram dafa tolloon ni duusi géej gi, mbaa mu baree ni feppi suuf si, mbaa mu toll ni màndaxem doj yi, mbaa mu toll ni toqi ndox yi taw yi, mbaa mu baree ni xobi garab yi, lépp bakkaar nu mën a toll suñu Boroom dana koy jégal. Te bis penc def na ko ràmmuloo 700 ci ay bokkam. Su àggee ci guddi gi, guddeem gu njëkk ci bàmmeelam, yoolu julli gi da koy dikkal ci xar kanam gu tàlli ak làmmiñ wu neex, na ko yow sama borom, yow sama soppi, bégal, ndax mucc nga ci bépp tartar. Nga ne ko ay yow yaay kan? Man de ginnaaw ci Yàlla mosuma gis ku taaroo ni yow xar kanam, mosuma dégg kàddu gu neex ni sa kàddu gi, mosuma banati ko xet gu neex ni sa xet gi. Mu ne ko yow sama soppe, man maay sa yoolu julli gi nga julli woon ci guddi sàngam, ci weer sàngam, ci at sàngam. Dama laa dikkal ci guddi gi ngir fajal la saajo, wéttali la sag wéet, jañal la lépp luy saw naqar. Su bis pencee suñu walee boftu bi, maay doon mbaar mu lay keral bis penc tàngoor wa ba ker ñuy ngay tabbi aljanna. Daan na bégal te dootoo ñàkk aw yu ci sa borom ba mukk. Loolu lañ lim ne mooy njariñel julli googu yi. Kon nag gu mat a def la, gu mat a fonk la. Incha allah kayit yi nag daanañ ko joxe fii incha allah bu soob Yàlla. Ku ñëw ci rajo bi soxla kayit yi mën nga ko am, waaye ku ko enregistré ci sa portable mën nga ko caa déglu, jàpp ko incha allah.
Lañ ko julli ci?
Waaye gannaaw diggante timis ak gee.
Guddig àjjuma gën a diggante timis ak gee mooy kon suba ci alxames ji bu ñu sëlmalee timis balaa gee ci diggante boobu lañ koy julli. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom defal na tawfiq barke Seex Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf mbokk yi. Kon mi ngoog, jàpp naa ne xanaa war nañ ko enregistré kon ci téléphone yi, wala war nañ koo dégg déggin woo xam ne dana leer ñëpp. Li tax ñu insisté ci jëlee si ko it nag mooy.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.